Aja Ahmed, ponk rinkum bu njëkk bi ñu fas yéene waxtaane moo di kàddu yi imam Lamine, oustaz Lamine Sall, mi ñu invité woon ci benn télé de la place mu di Walfadjri. Kàddu yi nga xam ne jot na ko faa yëkkati ginnaaw bi ñu doon waxtaan ci lu jëm li nga xamante ni moo di wàllum homosexualité ak na ngeen la ñuy def rek ba daal di ko criminaliser fii ci biir Sénégal, ak liggéey bi nga xam ne ñi nekkee ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi jot nañ ko ci yëkkati. Moom nag ci jëm boppam, gaa ñi dañoo jàpp ne dérapage la def, ndax kàddu yi mu yëkkati nekk loo xam ne mu ngi indiwaat lu baree bari. Bu fekkente ni mën nañ ci dellu si waat rek ngir faram-fàcce ko, dafa mel ni daal gars yi dégg-dégg bi ñu ci am mooy ñenn ñi nga xamante ni daanaka ñoom ñooy woote woon ne ay doom lañ ci Yàlla sunu borom, dafa mel ni dañoo méngale seen doxalin ak li nga xamante ni moo di wàllum franc-maçonnerie. Ñoom ñi nga xam ne am nañ ci dégg-dégg bi ni mel féetee ci jàngo bi, ñoom tamit jàpp ne kàddu yi ni mel waroon na mën a bañ a am ci diggante réew boo xamante ni ñaar ñi sikkee ñaari kàddu yu kenn ku ci ne ak na ngay demalee sa morom mu rafet ba yegg ci lool. Propos yi nag nekk loo xam ne waa église bi ñaawlu nañ ko ba yegg ci lool. Ni ki tey ji nañ fas yéene amal benn point de presse, waaye teewul ne ab plainte aussi dinañ ko déposer. Mais la jiitu loolu yëpp mu di Seneweb, li mu xëyee mooy section de recherche moom ci jëm boppam sax war naa mën a dem teew fa ngir rek tontu ay laaj yi nga xam ne dina dox ci digganteem ak ñi nga xam ne ñoo di enquête kat yi, ngir rek xoolaat bu baax a baax kàddu yi muy yëkkati fan la ko teg, waaye tam dañuy xawarandi fan la wanent di mujjee gëtam ci boobu de dossier. Mais beneen laaj bi nga xam ne ñu ngi ko ci yëkkati mooy, Ahmed, lu ñëwal li ñuy faral di gis, ndax mënul nekk loo xamante ni dina jur ab menace ci diggante, maanaam relation bi nga xam ne am na diggante ñi féete ci jàngo bi ak ñi nga xamante ñoo di ci jumaa yi, ndax seen relation ni mu mel jafe lool ngir nit mën a rek maanaam indi ab différence ci li nga xamante ni moom la ñuy sekk ci wàllum demlante ak dikkalante, Ahmed?
Ah, man de xam nga, man moom wax dëgg Yàlla, surtout ñi nga xam ne dañoo féete ci wàllu diine, muy ci wàllu wu ne, damay bëgg tooñ moom bu amee baalu am tamit ñu baalu. Comme waa ji jënd na démb def déclaration, jooyan ci ay kàddoom ba pare teg ci ne bu fekkee dafa am ñenn ñu ko déggee na mu ko waxeewul woon, mu ngi jéggalu bu baax a baax. Waaw, nañ ko jéggal rek. Fi mu doon garaawee mooy jullit yi ànd ceeg moom. Amul benn jullit wala benn boroom xam-xam wala benn kilifa diine wala benn imam bu ànd ci li mu wax. Heureusement moom it mu am mat goo xam ne génn na daal di baalu jullit yi déjà, baaluwaale ñi nga xam ne ñoom ñooy communauté chrétienne bi nekk Sénégal yépp. Et je pense que ne loolu nag moom li ci topp mooy baale rek, ndax njuumte accident wu wax moom dafa doy waar. Et parfois aussi Sénégal dama naan ñëpp dañuy def accident de travail sauf ñiy wax. Moom bu ñu ko defee kenn du leen baal. Menuisier bi mën nay daaj ba daaj loxoom, ñu ne ko massa. Maçon bi mën naa daanu ci safo, ñu ne ko massa. Chauffeur bi bu accidenté, ñu ne ndogalu Yàlla la. Mais ñun waxkat yi moom, wax dëgg Yàlla, suñu natt mooy bu ñu juumee ci kàddu kenn duñu baal. Il faut nag ñu xam ne wax moom bal la, bu jénnee rek dafay doy waar, dabaat ko du mën a ne. Moo tax bu ñuy wax nañu xalaat, xalaat, xalaataataat. Mais buñ ci juumee it nañu am matu baalu, te bu ñu baaloo it ñi nga xam ne dañ leen a tooñoon ca wax ja nañu am dayoog baale tamit. Waaw, parce que moom am na loo xamante ne moom comme liñ doon xaw a wax ci histoire góor jigéen ñi rek, c'est-à-dire mënu fee am, c'est-à-dire amul benn borom xam-xam wala benn borom dayo wala benn borom maxaama bu mën a wax ba ñun Sénégal nii ñuy dundee nii, muy jullit ñi ak chrétiens yi, mu am coppite. Maanaam nii ñuy dundee nii kenn du ko mënta changer. Li da baax mu baax ma doon wax, missionnaire ba fi ñëwoon doon ko wax waxi dialogue islamo-chrétien, mu ne ko fi mu toll nii yéen dañ leen a raw lu bari. Ñun kër goo dugg fekk fa Isaa muy Insa, foo dem fekk Jean ak Ahmed toog di bokk waxtaan ak naan ataaya. Ñun bañ ca nekkee ñun dafa yàgg, ñun dañ leen a raw lu bari. Te loolu noonu je pense que kenn mënu ko fee dindi nag, ku wax dëgg Yàlla. Léegi nag nañu baale rek, man de loolu laay ñaan, nañu baale rek te jàll si leneen, parce que ki def njuumte li tamit fi mu bokk gaw ma ne ñooñu dinañ cautionner wax ji wala di def lu ni mel, ndax njabootu Serigne Abbas Sall moom ku leen xam, xam leen ci diine ak ci yar ak ci doxal lépp loo xamante ne moom mooy jàmmi doomi réew mi yépp. Moom laa doon wax fii benn jour, li ñu tabax ci ay jumaa, tabax ko ci ay internat pour xale yi nga xamante ne nii ay orphelin lañ ci at mi, kenn mënu laa wax nu mu toll, jaarale ko ci seen organisation boobu ñu naan Alxayriya. Donc je pense que ne njuumte la rek quoi, njuumte la quoi. Man je suis même pas à l'aise pour di ci wax trop parce que dafa xaw a doy waar, mais daal nañu baale daal, nañu baale moo ci ëpp solo pour ñu avancer, voilà.
Exact, ñuy gën a veiller tamit ci kàddu yi.
Man de je pense que c'est un sujet quand même un peu sensible, ndax religion moom.
Loo ci laal rek dafay xaw a nekk lu nga xam te ni peut-être ku nekk mën nga ko am benn interprétation bokkul ak bu sa morom di def ci sujet boobu noonu. Mais dañu nekk ci réew bu nga xam te ne nii vraiment sens dessus sens dessous la ñu nekk, parce que dëgg la, ñëppay juum, ah, ñëppay juum. Te wax souvent li ñuy wax li ñuy wax liñ comme ni ñu ko baaxee di waxee, accident làmmiñ moo nekk li nga xam te ni moo gën a grave ci accident yi. Ndax wax bal la, comme ni ko Olof Njaay di waxee, bu génnee rek génn na, kenn mënu ko rectifier waat. Mais dañuy toll ci réew bu nga xamante ne nii, pour man, benn mooy andi ñaar, te lépp looy gis ci àdduna aussi benn lay tàmbalee. Te Ahmed, tu as bien fait de rappeler li nga xam te moom moo nekk taxawaay suñu kilifa diine yi nga xam te ni ñoo fi nekkoon, comme par exemple ki nga wax léegi muy maam Abdou Aziz. Ñu bëri doon ko dàkkantele daa baax, ndax baax gi nga xam te ni baaxoon na ko ci rôle fédérateur bi nga xam te ni defoon na ko. Fekkee wuñ jamonoom lu bëri, waaye ci lu ñu jot a jëstu jàng ci moom, nekkoon na ko nga xam te ni nii da doon boole cohésion sociale bi ci jàngu bi ak ci li nga xam te ni moom moo nekk ci wàllum diine ji. L'islam daf ci doon liggéey lu bëri bëri bëri. Sénégal exemple la ci cohésion sociale ci àdduna bi, ndax boo xoolee 95 % de musulmans ñu jël seen avenir jox ko ku nga xam te ni bokkut ak ñoom diine, mu nekk premier président au Sénégal, mu nekk Léopold Sédar Senghor. Ñëpp xam nañu catholique la woon, ñu am cofeel ci moom, jox ko ko. Kon cela montre rek que ne Sénégal, bu fekkoon ne ñu ngi dund affaire de chrétien, affaire de musulman, kon du ñu jël, foog naa ne lu toll ni ki njëkk a nekk président réew Sénégal, ñu jox ko un chrétien, mu nekk Senghor. Te ñu gisoon relation yu ratax yi nga xam te ne amoon na ko yenn ci kilifa diine. Démb exemple moo nekkoon màggalu Kazu Rajab. Senghor yi ngeen fàttali relation yi mu amoon ak ki nga xam te ne moom moo nekk Serigne Fallou Mbacké ak yeneen ci kilifa diine yu nekk ci biir réew mi. Donc tout loolu day wane rek cohésion sociale bi nga xam te ni am na fii ci biir réew mi. Cohésion sociale boobu noonu nag, ñun buñ ko yokkul, waruñu ko wàññi. Ñen ñoo koy wàññi? Ay kilifa diine, ay kilifa yu bokk ci ay famille yu nga xam te nii boo waxee ñu sujjootal leen, boo waxee ñu jox leen seen warma. Kon foog naa ne yenn ci burdu aussi, donte ne burdu burdu la, mais warta jóge ci yenn ci famille. Mënoon nañ ko xaar feneen, mais pas ci yenn ci kilifa yu nga xam te nii nee nañu dañuy woote imam lañu, wala dañuy woote oustaz lañu, wala dañuy woote ne ñoom kat seen maam ak kilifa gu baax la. Je pense que aussi il faudra que tamit Sénégal ñu wax côté dee, mais kilifa yi tamit nañu dimbale, tamit nañu dimbale, parce que boo waxee li lay mujjee, ah, bu ñu waxee li lay mujjee, nañ ko ndëpp ndëppal, nañ ci waxtaan, nañ ko bàyyi mu sedd. Mais réew yu bari ci àdduna bi am nañ ay conflits, mais genre wax yi ak genre jëf yi, comportement yi moom moo tax mu am yenn conflit. Te loolu war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Donc suñu kilifa yi nga xam te ne ni vraiment, wax dëgg fa Yàlla, dañu leen jox worma, dañu leen jox cër, dañ leen di jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax, nañu dimbale ci yenn ci burdu, parce que on n'a pas besoin de cela quand même. Dañu soxla jàmm, dañu soxla salaam. Jamono ji nag, fépp burdu bu mu amee rek, ci ustaas la jóge wala ci imam la jóge. Man je sais plus comment nan la réew mi di doxee léegi. Nañ ko waxte dee, saa su njombe amee, ci ab ustaas la jóge wala imam. Dëgg la, waaye nag dafa nekk lu nga xam te ni nous sommes tous des journalistes, nous sommes des gens yoo xam dañuy suivre ce qui se passe dans le pays. Te lii nekkul la première fois lu nga xam te ne dafay am, te à chaque fois ci ay kilifa ñu ko dul foogee la ay sa am. Donc ñoom, lan moo war a nekk seen rôle tey jii? Lan moo war a nekk seen rôle? Lan lañ war a mën a taxawee? Foog naa ne nekkul yenn wax yi nii. C'est bien xeex wàllum homosexualité ba déraper dugg ci ay affaire de yu kenn xamul. Ça, je pense bien que ne il mérite de donner des explications par rapport à cela, parce que pourquoi? Bien vrai que tey dinañ ko woolu, nañ ko fële ci section de recherche, c'est bien. Du que ne baal ba da. Effectivement, bu Sénégal réewu jàmm la, réewu salaam la, réewu mbokk la, ku nekk da nga def sa moroom sa bopp. Mais dafa fort, moo tax ma ne la bu baaloo dinañ ko baal. Effectivement dinañ ko baal. Waa jàngu bi, macha Allah, dañuy baalaate. Waa jàngu bi, boo seetee fii ci biir réew mi, dama koy wax si sama koy wax bés bi alsaak, ñoom ñoo gën a ñoo ñu gën a yaru ñun jullit yi fuuf. Ñun li ñuy def, ñoom duñ ko def ci biir réew mi, donte ne ñoo ñu gën a tuuti, mais li ñuy def fi ñun bés bu Yàlla sàkk, ci mbonteef, ci ñaawteef, ci sàcc, ci fen, ci trian, ci naan sàngara, wóor na Serigne Touba Mbacké, ñoom duñ ko def.
Dëgg la, moo am, mais Dëgg la.
Ñi ngay wax ni duñ jullit de. Ñi ngay wax ni duñ jullit de.
Ah, il se réclame.
Non, ñi koy wax bëri na nag, mais li ngay wax ni ci kum ne matoo jullit.
Il se réclame.
Waaw, ñooñu duñ jullit de.
Il se réclame d'être musulman pourtant. Il se réclame d'être musulman.
Man ngaa Man ngaa soi-disant.
Malheureusement. Soi-disant. Soit bon, je sais pas, mais de toute façon ils se réclament d'être des musulmans. Te dañuy tuux, dañuy naan, dañuy def lu bon lu ne, te bu ñu xëyee souvent sax ñu sol ay grand boubou yu ngandee ngandee di réclamer ay kilifa lañ, te alors que duñu ay kilifa, te mu ngi ci biir réew mi. Donc man je pense que ne yenn acte boo ko defee, il est normal que ñu woolu la, waxtaan ak yow, laaj la. Bu daree sax ñu teg la ay sanctions, ñu teg la ay sanctions. Pour exemple, ëllëg ci biir keneen du def comme li nga xam te ni def nga ko.
Mais Mañoon, li Ahmed wax aussi, yaakaar naa ne tamit dëgg la. Li mu def wala li mu wax mënoon na dal ku nekk, mais wax ak juum ñoo ànd. Te ñun nekk nañ dëkk moom pour nga ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Donc ku baalu àkk dinañ la baal. Te comme ni nga ko waxee, nos frères catholiques am nañ générosité bu nekk si ñoom boo xamante ni c'est extraordinaire. Doo ko foo ko natt rek weesu na fa. Te yaakaar naa ne baal nañ ko. Xëy na ñi xamul wala ñi nga xamante ni maanaam xam nga Sénégal des fois dafa am ñoo xam ne xambkatu taal lañ. Donc yaakaar naa ne ñooñu ñoo bëgg amaana wax bi bañ a fay, mais ñoom ci seen jëmmi bopp bi mu baaloo si la leen baal. Te moom tamit il a eu la benn grandeur boo xamante ni ba baal na ak. Te dialogue boobu kenn du ko dindi. Mañoon ni ngay duggee yenn kër yi di fay dugg yenn tur yi, noonu ngay duggee. Moi personnellement, mon petit frère, il s'appelle Alphonse. Des fois dañuy ree yenn tabaski, dañuy indil yàpp naan: "Ana Alphonse, yàpp baa ngi ne." Sama papa di ree naan: "Merci beaucoup." Donc dialogue boobu kenn mënu ko dindi. Hier, j'ai vu une vidéo de Serigne Abdou Karim Makhalimal Akhlam, mu ne chez lui am na photo Jésus Christ. Donc loolu rek dafay wane ni que benn lien bi ñu am, dialogue islamo-chrétien bi, dara du ko dindi, dara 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 du ko dindi. Donc yenn wax yi daal buñ ko soulever suñu réew, yenn wax yi buñ ko soulever suñu réew, yaakaar naa coow lu koy fay moo gën lu koy taal. Te njuumte ak doomu aadama ñoo ànd.
Soxna Mati.
Waaw, man comme lu ñëpp wax rek, man je pense que ça a été une erreur de communication. Et que na fi yam, que beneen yoon yenn erreur yi bu mu jubati ci côté boobu. Parce que quoi qu'on dise, la communauté chrétienne, communauté boo xam ne ils sont très disciplinés, macha Allah, doo leen dégg ci benn coow. Ba pare baax nañu, yàgg nañoo jàppale. Daaw rek sooy seet ci Ramadan bi def nañ geste boo xam ne Sénégal yëpp magnifié nañ ko. Ren ji tamit ñu kon dialogue bi nu muy continuer rek, ñu ngi wax ne ngalax yeeg koor yeeg yooyu noonu di xalaat. Je pense que relation boobu moo war a continuer si ñun, te tamit noonu la war a demee. Que gis nañ tamit ay jullit yuy sëy ak ay chrétiens, am na fi bataille. Defe naa ne même bu dee instant yenn jullit yi duñ ko nangu, mais bon, man je me dis que amul benn problème du moment que on vit en harmonie, on vit en bonheur. Bon, Yàlla baax na, Yàlla na jàmmoo nekk fépp, Yàlla na wax ji sedd. Bon, peut-être chrétiens ils ont besoin de communiquer, wax seen xalaat. Tey dañuy def face à la presse pour wax si. Bon, ñu espérer suñu waxee ba pare que coow li yëpp dina fay, incha Allah rabbi.
Yàlla baax na et on espère vraiment que.
Dof yi noppi aussi, dof yi nañu noppi. Non, sérieux, Sénégal y a beaucoup de fous, hein.
Jël tey.
Non, sérieux, non, maanaam dof, maanaam c'est que maanaam ndeysaan boo waxee ñu ne da ngaa yow sax ñu naan dof yi. dof Mais maanaam xam nga genre yi.
Waaw, moo tax may maa doon noppi balaa ngeen si boole.
Ay xam taal ñoo
ay xamkatu taal dafa bëri, te am na ñu nga xam te ni peut-être dañu amoon lu ne seen xol wala dañu bëgg seytaane yu nga xam dañu prox ndoolu ci affaire bii nii. Man je vois ci réseaux sociaux yi ñu nga xam te ne dañuy génn naan: "Il a raison, imam wax na dëgg." Je te jure, di appuyer imam. Donc genre wax yi, pour te montrer rek gravité bi, maanaam day inciter beneen soulèvement yu nga xam te ne peut-être mën na lu ñu naan ay du yem ci bopp borom. Donc il faut que dof yi aussi noppi.
Waaw, mais xam nga l'essentiel lan la, Mandione? Nit koo xam ne kilifa nga, toog nga fooy waxee ñëpp di la déglu, nga ne wax na lii, ñi mu wax ñi ñëpp jàpp nañu lépp, kenn apprécié wul lu mu wax. Parce que comme li Ahmed wax ci ndorteel gi, dafa am ñoo xamante ni daanaka ñoo ëmb loolu. Li ci gën a am solo mooy ñi nga xam ne diine ñu ngi koy topp, te bu ñu waxee nit ñi déglu leen. Amul kenn ku cautionné kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko. Moom tamit en tant que jàngalekat mu am grandeur bu toll ni li ma wax kat dama juum. Fa mu ko waxee tamit, ñeneen ñoo xam ne ñoo leen war a topp topp leen, ñooñu tamit jàpp ne kàddu yi kàddu njuumte la, ñëpp jéggalu nañ. C'est l'essentiel.
Amatul leneen.
Waaw, même Walfadjri def na communiqué jégalu bu baax a baax ci li nga xam
Voilà, donc ça, ce sont des choses yoo xam ne ça arrive, mënul ñàkk la, parce que kuy wax ku ne yaay débordé.
Exactement.
Mais nag boo débordé ba pare, na nga am grandeur bu toll ni xam ne li nga wax waroo ko wax, da nga juum.
Te Walfadjri, juste après bu coow li amee, moom ci la njëkk a jël communiqué avant nit ñi. Waaw, mais
waaye la ilaha illallah.
Waaw, loolu xam nga moo ëpp importance.
Moom boppam la jiital. Mooy li ma ñoon wax rek, des fois y a des gens yoo xamante ni, Babacar, ils aiment créer yenn polémique yoo xamante
Non Aïcha, ce n'est pas le moment ci yu loolu. Xam nga moment bi fan la toll mooy Non, non, waxuma maanaam que nit mën na toog juum wax loo xam ne waru koo wax.
En temps wax golo la.
Xam nga Sénégal toll nañ ci moment boo xam ne à chaque fois bu ñu demee ba naan lii mooy indi safara bi rek, day fay ci suuf. Lan moo tax loolu di fay ci suuf? Parce que dañu ne am nit ñoo xamante ni ñoo fi nekk, seen taxawaay ak li ñu liggéey ci biir réew mi, maanaam safara du fi mos a tàkk. Loolu dañ koy faral di wax. Te lu ci ëpp ñooñu, bu fekkente ni ñenn ci ñoom dem nañ ba njumte di leen dab, ñu yëkkati. Xam nga yow yaa ngi ko doo ko gis mu wax kàddu yoo xam ne luy ñaaw la. Te nit ki parfois balaa nga koy mën a porter yenn jugement yi, day fekk wax na waxaat wala muy wootee ci loo xamante ni mooy loolu. Mais ku doo ko wax loo xam ne dérapé la, te pourtant sax boo xoolee propos yi ni mu jógee ak ni mu waxee, am na benn compréhension boo xamante ni mën na ci dem ci dérapage mu ko mën a jàppee. Dérapage nag, bu ko nit ki defee jàpp ne dafa dérapé, taxaw ne mu ngi jéggalu, loolu aussi ce sont des choses qu'on peut
Yaa am na ñu bëri ñu génn aussi, ñu bëri ñu génn ne imam bi, c'est pas la première fois muy wax yu mel nii.
Waaw, non, man kon.
Waaw, yow nel bii nga ko doog a suivre, mais am na ñu bëri ñu génn que ne imam mi ci yeneen télé yu nga xam te ne bëgguma citer seeni tur, yàgg nañuy wax ay wax yu xaw a mel nii.
Waaw, man
Non, mais yàgg na attaqué ñi yeneen mbokk imaamam yi, mais pas jëmale ci jàngu bi. Ci jàngu bi, je pense c'est la première fois mu jum, mais moom day attaqué mbokk imaam yi bu baax. Waa sàmm jikko ji sax la doon attaqué ba wax ji àgg fii. Voilà.
Parce que ci affaire homosexualité.
Léegi nag on a des imams politiques, imam yu politique moo a réew mi jaxasoo. Imam yi nga xam te ni APR la ñu far.
Pourtant li ngay wax ni la doon wax nag. Ba wax ji toll fii.
Ah, amul xuus, mais dëgg bi la.
Loolu la wax de, waa sàmm jikko ji
C'est la triste réalité. Y a des imams yu politique yu nga xam te ni APR la ñu faral. Imam yi nga xam te ni Macky Sall bu tegee loi, ñoom loi bi Yàlla teg dañ koy jël teg ne le ne li waa Macky Sall mooy baax, boobooy bi nga xam te ne nii moom la ñëpp wala dëppool. Bu ñuy prêcher, li ñuy prêcher yëpp, c'est en faveur du président wala c'est en faveur du régime en place. Et c'est malheureux bu demee Ligue des imams yi nga xam te ni Macky Sall bu leen soxlaa woo leen wax ak ñoom.
Duñ nuyu suñu maam, suñu xarit.
Jaxasoo na.
Abe.
Yàlla baax na.
Kan noonu?
Abe.
Abbé Jacques. ndeysaan ku baax.
Macha Allah, boo xam ni daa maîtriser Coran bi.
Abbé Jacques ku baax la, ndeysaan.
Ñu tëj riñ ko.
Ku disponible.
Babacar, ay dañu xool ñaareel bi lu mu wax.
Njàng ak njàngale mooy jur lépp encore. Xam nga démb dañu ne Xam nga dañu ne.
Xam nga kañ lañ ñuy wàcc.